Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Modou Aïcha Seye la, cellule communication Mbacke Kajoor ca kanam. Ñoo amoon tey mbégte woo taalibe yëpp ci set setalaat dëkk bi, yeesalaat ko ginnaaw bi màggal gi jàllee. Gis nañ ni dëkk bi xawoon naa taq, te balaa àjjuma ji dañoo bëggoon profité nettoyé waat ko ba mu gën a méngoog jamono, ba mu gën a taaruwaat pour kilifa yi nga xamante ni dañuy julli si ñu mën a jaar fu set. Donc ci suba ba léegi ñun ñëpp ñu ngi ci ànd ak ñoom liggéey bi, ànd ak xale yi liggéey bi, di set setal mbedd yi, di rafetaatal dëkk bi ba mu gën a méngoog jamono. Fan yële passé tamit gisoon ngeen mbale miñ fi woote woon. Mbàkke Kajoor ci kanam mi ngi woon ci biir, dugaloon na ci loxoom, ànd koog taalibe yëpp ñu set setal dëkk bi pour mën a dalal gan ñi. Moo waral tamit bi mu weesoo tamit ñu defaat la même chose, defoon nañ ko daaw, set setalaat dëkk bi, gën koo setal ba mu gën a méngoog jamono. Loolu lañ doon def ci suba ba léegi. Ba léegi ni pareeguñ ci, ñu ngi ci mbedd yi di fu ne, fépp foo xam ne mbuusa nga fa wala salte nga fa, ñu jëm koo setal ba mu gën a rafet. Ci loolu lañ nekkoon ci suba ba léegi daal. Di ñaan tamit Mbàkke Kajoor ca kanam, képp koo xamante ni si mën nga cee jàpp, def ci saw ñaq ci lu koy dooleel, nga def ko, tax liggéeyal sëñ Baara moo leen tax a jóg. Waaw, loolu rek mooy seen yitte, liggéeyal sëñ Baara, lépp luy jëmale Mbàkke Kajoor ci kanam, ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci loolu la ñuy dox. Taalibe yu am Pastef ñoo ci nekk, waaye seen i moyen, même seen i moyen demeewul noonu, mais teewut li nga xamante ne ni am nañ ko kus néew, ñu ngi koy def ci dëkk bi, ñu ngi koy def ci dëkk bi, di ci góorgóorlu. Donc bépp volonté boo xamante, bonne volonté boo xamante ni si ne jàpp nga ni liggéeyal sëñ Baara moo la ñor, Mbàkke Kajoor ci kanam bunt la boo xamante ni si ne képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéeyal sëñ Baara mën nga cee jaar. Donc loolu daal xam naa ne ñu ngi ci woo ñëpp ñi nga xamante ni si ne. Waaw, ci kanam fii def nañ, dañ fiy def ay reboisement, maanaam jëmbat ay garab. Dañuy def action sociale tamit, action sociale par exemple di dimbali néew gi doole. Ci koor gi dañ doon distribuer nañ fi ay sukkar, distribuer ay tàndarma, yooyu ay action sociale la. Ñu ngi doon programmer aussi def ay wàllum santé, ay don de sang ak yu mel noonu. Bis bu banque de sang bi disponible rek danañ ko def. Donc am na yeneen yoo xamante ne tamit ñu ngi koy waajal ci Mbàkke Kajoor ci kanam, yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, ak maanaam bu bis buñ demee ba suñ doolee mate ko si, bëgg nañ yeesalaat lu mel ne mbaar mais ñu jéem ko yeesalaat ak yooyu. Yooyu yëpp daal, bu fekkee ne am na ñoo xamante ne bëgg nañu ci jàppale, bëgg na jàpp ci dëkk bi, ñu ngi leen ci woo, ndax loolu ci programme yooyu ci lañ nekk.
Sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawiru bunyaanub sëriñ Baara, sirub aroot ak bayaan ak téere yi taxa xam caalimul xaybu lañ tëbbe sëriñ Baara. Ci géeji xaybu la naan ba maan di ñëw di bëngeen, nekkuy lu mat dandu leen bal dey sëriñ Baara. Ca géeji xaybu la naan ba man di ñëw di bëngeen, nekkuy lu mat dandu leen bal dey sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa tàngoor ba geesu wetam, lum xol mu takk jërit moo di sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy sëriñ Baara. Béjjén bu rëy ba fi daane nooru diina ya woon, Yàlla ko sot ba mu ñëw te mooy sëriñ Baara. Koo xam ni Yàlla dadaa dakkum xelam, lu mu wax mu far dajeek dogalam boobe sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muram muro yépp far moo di sëriñ Baara. Koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am, bu nee na fay dina fay moo di sëriñ Baara. Koo xam ni kii bu musaa war naaru góor di dawal, fabruga denc ci poosam mooy sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa doxloo garab yi bu wér, noo man di tollu matoo santub sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa xëy soppi doj yi wurus, noo man di tollu matoo santub sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes, toppal ci Seex Ibra Faal santub sëriñ Baara. Koo xam ni kii mënulaa naan géeji jën yi ni mes, toppal ci Seex Ibra Faal santub sëriñ Koo xam ni ki mënu laa naan jëli dani ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santub Sëriñ Baara. Yoneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon, kenn musu fee ñëw ba yor mbootum Sëriñ Baara. Ku du rasoolu te doo Cheikh Bamba doo ku mu jur, no man ci tollu yoro ndombay Sëriñ Baara. Xar baaxi Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Xar baaxu Seex Bamba ak mbootam yu rëy ya mu xam ak muxjisaatam ya ñooy xeppug Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo nde day baa nga ak Sëriñ Baara. Mboolem wilaayat Sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo nde day baa nga ak Sëriñ Baara. Moo doonu Seex Bamba, moo gëm Yàlla, xam la ko war te sopp njool Màkka moom Sidi Lamin Baara. Moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor, ku daje ak taalibeem xam kër Sëriñ Baara. Seexal na sëñ ñaan sëñ Mut Jaara Géy ci lu wér, di seex yu mag bari xam-xam ngir Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm, jaajëf Sëriñ Baara. Xoolal ci ay mbiram nim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm, jaajëf Sëriñ Baara. Mooy doomi soxna Ami Tolo mu am ma ngërëm ci Yàlla ak Mustafa may turandoo Baara. Soxna Ami jaa gëmoon Seex Bamba fekk ci ndigal ba tabbi jannatoo war na Sëriñ Baara. Keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk, tey moo ca dem mooy ndey Sëriñ Baara. Maam soxna bu soo bëggoon na dem mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak Baara. Bamba yi ko foofa nag di toggi reer ca mara la dal di wàccub liggéey wor na Sëriñ Baara. Keroog la buur Yàlla naa Rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru Sëriñ Baara. Rilwaan di ubbi buntu ajjana bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh Baara. Jigéeni ajjana waajak seen takkaay wurus di teeru soxna Amin toloom Sëriñ Baara. Maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallu ak Sëriñ Baara. Loola waral, loola waral ba Sëriñ Tuuba xawee ni meles Cheikh Mustafa wu Sëriñ Fallu ak Sëriñ Baara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.